Dikkati naa ñaari loxo ci bopp jommi wala ci sëb sikkim jommi ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan loo ca def loolu la. Jàppal ni daal ñi ngi ñaabar ñaabari jëm ca la goo xam ni maar day taali. Yéen kaay des média bi naan maan waxuma ko ah. Ousmane Sonko moom premier ministre bu réewum Sénégal moo xam ne ni Sénégal day ma ngay dem ca la goo xam ne neexul. Ci ba nuy ndar képp semaine nationale de la jeunesse la ko Ousmane Sonko xamle. Yéen kaay des média bi naan ca tone naan kon yéen a yaakaaroon mën na yankeeku ci suuf, du yéen a géntoon Sénégal goo xam ni mën na neex à tout moment. Cayub Ousmane Sonko mën nañ leen tàpp tàppal yee leen nee na amut fi mu ne wala buy amit du ci itam réew mi kay mitti fa yallaahu fi mu ne askan wi ci boppam. Yéen kaay bi naan maan supporter rek dees na supporter conséquence yu det yi, waaye tam supporter conséquence yu guerre yu Moyen-Orient ya. Ousmane Sonko premier ministre waajal sénégalais yi ci ëllëg goo xam ne mën naa metti à tout moment, riir dar dari dal sunu kaw. Te it yemu ca ma ngay xam le ni secteur bu énergie boo moytuwul mën na am coppiteef yoo xam ne dees na ko caamal te du yàgg. Am nag droit de timbre bu 1% boo xam ni yéen kaay bi naan man appliqué nañ ko ci bépp paiement goo xam ne xobbet xobbet nga ko def ak nu mu mën a toll nag. Le Quotidien, Le Quotidien naan man premier ministre day la mu dardari wannu mooy Sénégal goo xam ne day gën a metti. Yéen kaay bi naan man crise ba ca Moyen-Orient la langaamu moom Ousmane Sonko naan situation gu mitti mi ngi nuy xaar ñun ci réew mi. Fi mu ne nag bépp ministre ak DG, yéen kaay bi naan man dakkal na sa voyage ba jëmi jamono. Terewul président Diomaye moom ma nga dardari jëli mesure. Walf Quotidien naan man fi mu ne day ñàkk la Sénégal di xeeñ, ñàkk goo xam ne maar day taali. Moom président ma nga naan guerre ba ca Moyen-Orient képp moo ko waral. Moom Ousmane Sonko naan askan wi daal xaar leen, xaar leen réew moo xam ne dina mitti lool. Moom Walf naan maan waxtu wa Ousmane Sonko di wax lii, fonds politique yaa ngi ci réew mi laaluñu, salaire u ministre yaa ngi fi duuf lool laaluñu, salaire u DG yaa ngi ci réew mi duuf lool laaluñu, privilège yoo xam ne intouchable kenn laalu ko. Ci Vox Pop Ousmane Sonko naan xam nga ni lii laalu du Sénégal képp ah, bépp réew bu nekk ci àddina nga am ak nga ñàkk ci am. Situation guerre ba ca Moyen-Orient moom ump la, tey dana dar dali dal sa kaw mu neex la ak mu naqari la. Sour soi ma nga naan man appel à l'unité daal la président woote. Booba Ousmane Sonko nga sëgg ci réew goo xam ne ña nga jëm ca lëndëm këriis. Laas naan man président ni yéet ne waa ñaga ñaaw défendre leen seen président. Le Point ci naan man président day ma nga kosu ba mar day taali. Les Échos naan man booba Ousmane Sonko nga naan réew mi daal fa nu jëm neexul baaxul. Fii ki fan ministre de l'énergie dina xamle ay mesures yoo xam ne dees na ko jël. Les Échos naan man ci dar dar yokku produit hydrocarbure la nu jëm. Ousmane Sonko naan ministre yi takk naa seen biir kenn du wayaase. Man mi waroon dem Niger, Espagne ak France sax dakkal naa ko. Toog kay fa yàllaaxu. L'Enquête naan man booba majorité bi day ña nga ca gat sa gat sa ñoom it ci seenu biir désordre goo xam ne maar day taali ci combaxtal ndawuk réew mi. Baye Mayoro Diop, directeur bu coopération décentralisée, nekkit camarade de promotion bu président Diomaye, moo dal ci Ousmane Sonko ba maar day taali. Lii wane ni xaajoo am diggante ña fa rek président ña fa rek premier ministre. Yéen kaay bi naan maan ci digg bëccëg la ñuy teesante waa majorité. Tribune yéen kaay naan maan benn directeur day bu ministère bu Balla Moussa Fofana mooy sàkku nag ñu dàq Ousmane Sonko. Le Point ci naan maan en tout cas Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mimi Touré, laaj ba moom moo di mbaadunu dardari nag wër ndomb président Diomaye dar ko ni dar man ko daal di ko doxal. Ña nga leen di annoncé ba maar day taali ci peegu président te lu ne mën naa am à tout moment. Libération yéeni kaay naan maan li mën a am ci réew mi moom moo di bokkuk Ousmane Sonko ci présidentielle 2029. En tout cas groupe parlementaire am moom ña nga dardari yóbbu projet de loi ci assemblée goo xam ne day bokkuloo Ousmane Sonko ci nii mbaa ci naa. Sud Quotidien naan man fi mu ne bokkuk Ousmane Sonko 2029 ay réforme yoo xam ne mën naa andi tension ci réew mi, waaye ma nga jaar ca pondaxtalu assemblée nationale. Groupe parlementaire Pastef fi mu toll nii rango mbubu moo xam ne mooy bokkuloo Ousmane Sonko. L'Observateur naan man bombe législative gi day mën naa kalaate à tout moment. Candidature bu Ousmane Sonko moom lay député am fas yéene ñaabar ñaabari teg ci assemblée. Yéen kaay bi naan man ab proposition de loi la boo xam ne Ayib Daffé moo ko rangu, Say Cissé rangu ko, Fatou Ba rangu ko, Saliou Ndione rangu ko, Ismaïla Abdoul Wane rangu ko. Te leen ca bëgg du leen lu dul soppi article L29 ak article L30 bu code électoral. Mu ñaabar ñaabaree nag condamnation bu diffamation boobee làq ko fu yàq yeggul, làq goo xam ne du mën a teree Ousmane Sonko bokki élection ci réew mi. Laas naan man gatsa gatsa gi day ma ngay xeeñ ci grève illimité gi nga xam ne transporteurs yi woote nañ ko ci réew mi. Fi mu ne nag mayuñu dara gouvernement gu réewum Sénégal. Booba yéene kaayub des média bi naan man ma waxati rek transporteurs yi seen négociation ak état ba lajj na ba maar de Italie. Ña nga engagé fi mu toll ni gatsa gatsa goo xam ni maar de Italie. Ña nga janoo nguur ga naan kon tension. Basiru Ba aar sunu moo mel naan tension gi day bu yàggee baykat faatu fa yallooxu, ndax nag secteur gi nga xam ni mooy transport seen gatsa gatsa ak état bi day fi mu ne lompoñal na dëkku kaw. Activité agricole yi taxaw na ba maar de Italie. Monde rural.
Ma nga daal di sëngeem. Yéen kaay bi dee média bi naan maan bul dem, ndax collectif bu amical bu UCAD gi jox nañu appit 2 fan ñi nga xam ne ñooy gouvernement gi. Journée noire la ñu war a amal 9 fan ci weeru avril, fàttaliku ndem si Yàlla Abdoulaye Ba. Étudiants yi naan leen fay bourse mbaa gat sa gat sa dekkiwaat. Direction des bourses xam le ni ñi bindu ci établissement public yi ñoom dees na jot seen koppar. Booba L'Observateur naan man marché 80 milliards ak jëm ci matériel agricole. Yéen kaay bi naan man andi na xaajaloo de diggante état ak Intermac. Démenti yi mel ni tulleeg màlle, weddi yoo xam ne ma nga tukkee ca rapport provisoire bu Cour des comptes, rapport boo xam ne ña nga naan kenn mësta jot. Entreprise ba ci boppam moo ko xamle ni mësta jotub rapport, di naqarlu it exploitation goo xam ne def nañ ko ci document boo xam ne contradictoire, te document boo xam ne tension jubluwaay gi dul lenn lu dul yàqub der. Waxtu wa nga xam ne procédure officielle ba ma nga ñaabar ñaabari nag nekk ci yoonam ba maar de Italie, terewul daal gaaya ngay jaar ci porox ndoll yoo xam ne yàq rek. Yéen kaay bi naan man ministre de l'Agriculture wax na ko, premier ministre it wax na ci, ancien ministre Aly Ngouille Ndiaye wax ci. Ñu ñaabar ñaabar yi ki affaire yi, kii bu layalee tey, keneen layal ëllëg. Yéen kaay bi naan man affaire Intermac, état bu réewum Sénégal bii njaw mën na cee desu xambin à tout moment. Yéen kaay bi naan man ña ngay laam-laamee ab rapport bu Cour des comptes goo xam ne nee ñu ab compte privé dafa saax-saaxee 10 milliards ak 5 yi tegtal 300 ci ay millions. Te loolee wax ak ñàkk ko wax, ña ngi ca joxoñ baaraamuk tuuma directement Seydou Kane, administrateur bu Intermac. Te coow la moom moo di Intermac ci boppam dafa jotul benn rapport provisoire bu Cour des comptes. Dëgg la nag, jokkoo nañu cour ba ngir leeral, waaye ba nii rapport ci boppam dafa tegoogul seen loxo. Moo tax nag ñuy naqarlu dëgg-dëgg kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy tàmbalee yëkk ci lien di ko jaaralee ci rapport goo xam ne kenn jotagul te kenn gisagul. Tension las naan man nga jàppit ne syndicat jàngalekat yi fi mu ne ñoom it ngembu nañ ba dëgëran, à tout moment mën nañ dal ci kaw gouvernement gi. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu ay raaya kay ci réew mi, madame Fatou Diop, PDG FGS Imo, yéen kaay bi naan man sacré nañ ko prix meilleure entrepreneuse régionale diwaanu Thiès. Lii lañ ko jébbal, joxaat ko it prix meilleure jeune entrepreneuse ci domaine bu immobilier ci Sénégal gi yëpp. Mu gàddu nag prix ràññee bu meilleure entrepreneuse ak meilleure promotrice immobilière bu réewum Sénégal. Ñetteelu distinction goo xam ne yéen kaay bi naan man madame Fatou Diop bi mi ngi ko am ci wàllu immobilier. Waxtu woowu Tribune yéen kaay xamal ma ni Abidjan day honoré na excellence artisanale bu réewum Sénégal. Cheikh Ahmadou Bamba Sow def nañ ko docteur honoris causa, muy ku ñu ràññee ci artisanat bu réewum Sénégal. PDG Bamba Sow Design, yéen kaay bi naan man sargal nañ ko, sargalaale sunub réew foofee ci Abidjan. Mu ne gees lañ ko jébbal, sargalaat ci bépp artisan boo xam ne yaa ngi ci réewum Sénégal. Booba coowal borom ñaari tur yi, Libération yéen kaay naan man tey laa cay dikkaat, xamal la ni médecin ba day ña ngi ko teg loxo ci AIBD. Coow li moom moo di dawul moo juge woon Europe di ñibbisi fii ci réew mi. Ñu xamal ko ni 27 ci weeru mars ak tey dañoo jëloon dogal ci yow ne doo jéggi frontière. Yéen kaay bi naan man te lañ ko teg loxo, mu big butéel daal di foon. Ndeke yoo butéel ba daal la ca amoon maar de Italie, xeetu cannabis, xeetu yàmbaak la mu làmbool daal moo ca nekkoon. Lii ko nelaw loo woon, terewul yóbbu nañ ko kaso. Yéen kaay bi naan man ka nekk ca Mbàkke moom prolongé nañ garde à vue am gannaaw bi nga xam ne weddiwul, te xamle na ni it ñu bari ci ñoom daan nañu bokk yëf daal, soirée yoo xam ne ku jot sa moroom duma loo mën sa moroom defal, te jàngkat ba ca biir soirée ba ñu fay def ci góor yoo xam ne maar de Italie. Yéen kaay bi naan man diggante Yëmbal Noor ak Sud jàpp nañ ca juróom, te seen téléphone la mu wax doy na waar. Yéen kaay bi naan man bul jeexal te waxoo ci lu doy waar li 2024. Yéen a ngi fàttaliku ko jëloon doomu wujjam tàbbal cib teen, ndaw suñu jàppoon ko tëj camp pénal, moo dardari woon jéemoon ci tegaat nañ ko loxo ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa coow li moom moo di bunt yi boo moytul mu ne nga la ngir Ousmane Sonko. L'Observateur naan maan ab joker juridique day ca la ñu ñaabar ñaabari jëm, joker goo xam ne ubbi ngalañ mani la ubbi kay bunt yi nga xam ne mooy ñaabar ñaabaree Ousmane Sonko jëme ko ci présidentielle 2029. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man tension, rétroactivité ci boppam taxawul. Lépp loo xam ni tere woon la dib interdiction, yéen kaay bi naan man day tàbbi géej jàll kay fa yallaaxu ànd ak loi ba tàbbi géej. Ma nga naan man tension, buñ promulgué loi bi ngeen xam ni léppay dëgg, léppay sànneeku. Moo ne day sàmba si ma ngay alerté naan nag ab rupture la boo xam ne ña ngi koy woote ci réew mi, cib danger la de, mën naa dugal Sénégal cib danger goo xam ne tension. Expert électoral bii di Abdou Salam Bass ma nga naan dialogue bi waay waay nanu waxtaan laataa ñuy soob réew mi ci lenn loo xam ne à tout moment mën na indi benke ñenkeeg jiixi jaaxa. Tribune yéen kaay naan man loo ci manti dégg modification bu code électoral ba la nar ci réew mi. Ñu ne déeta waay ñu def ay taxes yoo xam ne képp koo xam ne dangaa fay xobbet xobbet tegal nañ ko ci réew mi. Gëm sa bopp lee jàmbaar naan fi mu ne hold up électoral rek def lu defuwul ci réew mi ba falu lanu nar. Sigundiig sigundiig ji ne jomma la à tout moment ñooñu Bougane Gueye Dany.
Dañuy naan lii ñu bëgg a def ci réew mi, lii ci boppam lan dul seetaan muy am ci réew mi. Soppi code électoral bi ci bëgg-bëgg benn nit lan dul nangu. Te ña nga naan tension, ña nga ñaabar ñaabari jëm fa mbaxana doonee benn fu mu yem neex. Bëgg soppi code électoral bi ngir benn nit nag ñaabar ñaabari jëm 2029. Lii ma ni la war askanug réewum Sénégal képp la, du leneen. Assemblée nationale nag nekkul ab salon de coiffure goo xam ne bëgg-bëggu Ousmane Sonko lan fay dagot dogotee, dagg ko taaye ko nam ko bëggee ni dajji Sénégalais yi mukk. Gëm sa bopp naan duñ ko nangu te du am. Dees na attaqué lii ci tuwaatekaay bu kawe bi, dees na attaqué lii ci yoon. Waaye nag des na ña nga naan dees na yóbbu ci tuwaatekaay bu kawe bi taxe bi nga xam ne daanaka doggali sénégalais képp la, muy 1% yi nga xam ne képp ku fay espèce teg nañ la ko. Vox bopp naan maan waa gëm sa bopp day ña nga naan alternance 2024 ba mu amee tey ci réew mi, Sénégal daal daanaka ab labo la goo xam ne ay apprenti sorcier ñooy jàng nees fërërëw, jël éthique nag teg fële, doxee luxe goo xam ne gu insolent la, jël fonds politique yi nga xam ne dañoo diggee woon tàbbal géej nguufaan ci di ca def la leen saf. Tey jii nag code électoral bi nga xam ne mooy tëggee élection ci réew mi, moom la nu yeewu ne dees ko soppi ci bëgg-bëgg génn nit, bëggit benn nit képp mën a bokk ci élection 2029 wor la. En relief naan maan loo ci manti dégg waa gëm sa bopp ña ngay artu sénégalais yi te di woote ab sursaut national ci lii nga xam ne dañ koo bëgg def ca teguwut fenn. Tribune yéen kaay naan maan soppi gin bëgg soppi code électoral bi day dara tiitaangeeg invalidation candidature Khalifa Babacar Sall, ñu ne déetawaay bu Karim Wade 2019. Lii moo xamb taal bi, waaye buñ ko defee cëggal gu yëg kàddu gu mujj ga ma nga ca tuwaatekaay bu kawe bi. Khalifa Karim Meïssa Wade ci boppam dañoo invalider seen candidature gannaaw ab condamnation définitive. Tension. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti déggit Ousmane Sonko moom ma nga ñaabar ñaabar ñu ubbi waat atte waatam ak Mame Mbaye Niang. Ay argument yoo xam ne Ousmane Sonko teg na ko mu dëgër këcc. Lii mën a nag taxawal demande am gii ba nangul ko ko. Nee na 10 rapport bu IGF muy loo xam ne salaire ñi ku gu rëy la gu Ousmane Sonko ak ay conseil am. Argument yi bari ci kaw rapport ba, loi d'amnistie ba ñu écarté ko. Yéene kaay bi naan man dara ay intérêt civil la ñu wax Ousmane Sonko mu fay ko. Kon lii nag mënee su see jaaree layele ko tàttekaay bu kawe bi. Mu njaay si sa tribune yéene kaay naan loo ci manti dégg ab réforme électorale ma ne la benn camp politique képp mënu koo porter, dafa war a impliquer opposition. Waaye la ca gën a doy waar mooy dafa war a impliquer président de la république ci boppam. Le Point ak ci naan man en tout cas société civile ba moom ña ngay artu. Mu njaay si sa directeur exécutif bu ONG 3D ma nga naan benn réforme électorale ma ne la fii ci réew mi nga xam ne boolewuñ ci opposition bi, président de la république it bokku ci, soo moytul du mujjee fenn, lajj tàbbi ci miir tapit rapide wadd ci suuf. Bépp nag forcing goo xam ne mën naa am, mën naa tax président de la république nag activé nag levier constitutionnel gi nga xam ne soo moytul nag crise institutionnelle lay samp ci réew mi. Mu njaay nga naan tension ci liñ bëgg defan. Alioune Tine, fondateur bu Afrikajom Center, ma nga naan article 29 bu code électoral bi ñu bëgg sànnigee te ñëpp nangu woon ni problématique la, waxtaane nañ ko ci dialogue politique bi. Pastef ci boppam moo lankoon bayut ko lankale soppiteem. Alioune nga naan soppiteem tey jii waa Pastef bëgg ko mooy wane ni ma ni la xëccoob nguur moo am diggante premier ministre ak président de la république. Booba daaf moom tribune yéen kaay naan maan xamle na ni defarum carte d'identité yi amaat na ci réew mi. CDEPS di naqarlu séddaleem bukki bi nga xam ne moom moo am ci joxeem aide à la presse bi. Source a naan maan séddaleem bukki bi, bukki bi njuur bi sàmm daal moo am. Presse écrite moom dañu koo sacrifié ba maar day taal yi. Ci privé bi moom Walf Quotidien képp mani la bu boo talal ay loxoom de, ndax 118 million jot na ko. Presse écrite jot diggante 5 ak 25 million, waxtu wa nga xam ne presse en ligne ñi ngi jot diggante 3 jàpp 40 million. Télévision yi diggante 15 jàpp 50 ci million. Rajo commercial diggante 10 jàpp 30 million, rajo communautaire yi diggante 3 jàpp 5 million. Le Quotidien naan man nañ ko séddalee daal acam ña nga xam ne daal ñoo nguufaan ci média état ya. Yéen kaay bi naan man jot nañ moom ba maar day taali. Des média jotul, GFM jotul, Avenir Communication ak yeneen jotuñu. Yéen kaay bi naan man CDEPS ni ki tey dina wax. Sud Quotidien naan man état daal ma ngay déroulé, waaye CDEPS ma nga naan kon séddaleem bukki la, ma nga braqué moom CDEPS ba maar day taali. Vox Pop naan man moo ne ay critères la ñu teg de, wane ni nag ci nii la ñu séddalee aide à la presse bi. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas loo ci manti dégg ay disparité am na ci yoo xam ne laaj mën naa tax mu samp. Walf Quotidien nguufaan ci 120 million, waxtu wa nga xam ne GFM, D-Média, E-Média jotuñu dara. Lii laaj la quitus fiscal bi. Yéen kaay bi naan man daaneel na groupe yu bari ba tax jotuñu. CDEPS moom ni ki tey dees na janoog taskatu xibaar yi wax ci lii nga xam ne jëf nañ ko ci réew mi ci aide à la presse ba. Les Échos naan man waxtu woowu Toussaint Manga day ma nga jëm ca baar ba ni ki tey. Ay kaddu yoo xam ne diffamatoire la ñu ko jàppee jaar ci réseaux sociaux yi, mu waxoon ko Alioune Ndoye, lii ko yóbbu ca baar ba. Chef bu parquet bi nag ne citation à comparaître la ko jébbal. Toussaint war a wuy ji, sinon lambaay ñaaw ci mooma.
Booba gaay nekk aéroport ña nga mer ba futu. Mohamed Nazir Faye defub cri d'alarme ci condition de travail yi nga xam ne ma nga fa am, injustice salariale nga xam ne am na fa ak manquement grave yi nga xam ne am na ci aéroport. Waa Teranga sûreté aéroportuaire naan tension ci seen condition bu liggéey. Las naan man état ba de booba ma ngay ñaxtu ba maar day taali ci grève bu transporteur yi nga xam ne ma nga leen di artul naan leen dakkal leen lii, benn fan laa leen may ngir grève bi dakk. Le fa yéene kaay naan man ziara général bi day dibéer gii la, ñaareelu rendez-vous bi gën a mag ci communauté Tidiane. Xalif ba moom it ma nga kay kaddu. Tribune yéene kaay naan maan ma nga naan transporteur yi ajandi leen seen grève bi ba ziara bi jàll, ndax nag dem ak dikk mënta ñàkk, faaw ñu amal ko ci réew mi. Libération yéene kaay naan maan ab mafia goo xam ni dey ma nga soxal banque yu bi ndeke yoo ma nga law ci àdduna. Bés bi nga xam ne retrait yi teey xel yi am na ca gab bu Ndakaaru, am na ca Thiès, am na ca Kaolack. Pirate yi daal dinañuy wider yeneen compte yu bi jaarale ko ci gab yu Libéria, yu Guinée Conakry, ca Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Togo, Mali, Kenya, Tanzanie ba ca RDC. Lépp ngi toll ci 1 milliard 143 million 3421 ci transfert yu tey xel am ca. Ci Sénégal moom dem na ni xobbet ca UBA Parcelles Assainies, foofee ni com mbax ca kaw, daanaka 315 million jugee na fa, bàyyeekoo ci 29 compte ca UBA Bourguiba. 191 ay millions yu teg jëlee nañ ko ci juróom-ñeent ci compte gannaaw gérant bu société Easygo Teranga nga xam ne moom dig teg na ko loxo keroog ba mu ne dàbb delsi si réew mi octobre 2025 bii. Yéen kaay bi naan maan lu tollu ci 250 millions jaarale nañ ko ci même procédé, ronqee ko ci UBA Sénégal. Tribune yéen kaay naan maan ña nekkoon ci internet bii di leble xaalis leble gu gaaw, teg nañ leen loxo. Division cybersécurité moo leen teg loxo. Lu ëpp 3 milliards nekk goxee nañ ko ci réewum Sénégal. Libe naan maan ca jumaay Arafat, waa ji faal day keesu jàkk ji ci boppam la daal di sàcc. Ak lu mën a am li attanuma ko, woo leen néegu ndeyam ñu yeddu ko. Ak lu mën a am, mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na roñ-roñeeb lu waa tàbbal Assemblée nationale ñu wote dem ba ca pandaw ga ñu naan leen ale. Tribune yéen kaay naan maan lu ni mel daanaka mati na ci réewum Sénégal rek. Yéen kaay ub des média bi naan maan am nay disposition yoo xam ne jël nañ ko ci loi bi nga xam ne moo doon capp-cappal daal riig ci yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di média ya. Yéen kaay ub des média bi naan maan waaye keroog ca ngoon ba loi ba yeggee ca loxol Conseil constitutionnel, daf ca ni tàppit rabbi dabbi dagg kay fa yallaaxu jox leen la des téye leneen la. Geneenu wàññi goo xam ne yéen kaay bi naan maan ministère de la communication am na ko, loi bi nga xam ne mooy contrôler média bi, yéen kaay bi naan maan invalidé nañ ko fa yallaaxu. Justice nag défendre liberté de la presse ba maar de Italie. Sage ci boppam ñoom waa Conseil constitutionnel taxawal barrière nag diggante waa média ak waa nguur, naan leen intérêt matériel, intérêt moraux ak yu sew sewaan jëm ci entreprise de presse moom deesul laal, deesul jege dee. Aïssata Tall Sall nga naan benn njàngat moo ci am de, mooy Conseil constitutionnel kay dafa fàttali état bu réewum Sénégal naan kon liberté de la presse ci boppam dafa sacré ba maar de Italie, deesul laale nii. Vox Pop naan man loo ci manti déggit moom Conseil constitutionnel la nga xam ni moo doon ab ndëgg sërëx doon dégg wa nga xam ne moo doon jamee seppi na ko nag ci CNRM ga. Loi ba nga xam ne yóbbu nañ ko ñaabar ñaabari wote ko 3 fan ci weeru mars 2026, 20 député ak ñett yu opposition ba def cag requête. Yéen kaay bi naan man ab pàcc ci loi boobee sempi nañ ko teg na le. Maître Aïssata Tall Sall naan Conseil constitutionnel mi ngi fàttali tey gouvernement ga naan kon liberté de la presse day sunu constitution ci boppam moo ko garanti, kon deesu ko sax-saaxee nii. Maître Cheikh Ahmadou Ndiaye nee na nag Conseil national bi régulé média ya, même bu dee ab journal wala site d'information en ligne dafa def benn violation, kenn mënu koo tëj. Ma nga naan loi ba ci boppam rétorqué nañ ko, liberté d'expression ci boppam ñu gindiwaat ko ci réewum Sénégal. Te lii nag tension kenn def ko ku dul Conseil constitutionnel. Jël nay disposition yoo xam ne disposition yi ñu censuré nag mënee su ko appliqué. Ab dogal la goo xam ni tex tex may ree rek, ndax dafa gën a dëgëral état de droit fii ci réewum Sénégal. Luy loolu Sud Quotidien naan leen tension njëkk daaneel njëkkub géew képp la de. Mani la taxawal nan Conseil national bi régulé média yi, réforme yi validé nañ ko, waaye nag ci surveillance lañ ko teg. Conseil baa ngi yor lu mu mën. Le Dakar waa naan kon li am te des moom moo daal Conseil constitutionnel brisé na ba maar day taali gi nga xam ni moom moo di gouvernement gi. L'Enquête naan man gestion bu fonds d'aide à la presse bi laa jëm, diggante déni ak illégalité goo xam ne am na ca mbir ma. Yéen kaay bi naan man presse bi moom amul luñ ko tegul lu metti fa yallaaxu, waaye ma ngay dékku rek, ma ngay muñ te ma ngay dékku, ma nga ni copp daal di taxaw. Maison de la presse, yéen kaay bi naan man Le Soleil, RTS jot nañu aide à la presse ba, waaye ay victime lañ ca. CDEPS daal dina dara saisir OFNAC rek, waaye itam saisir tribunaux yi ngir mbir yi jaaraat ci yoon. Laas naan man CDEPS day ma nga ñaabar ñaabari jëm ca yoon, nañu séddalee aide à la presse ba lañ fas yéene kalaame nguuru Sénégal. Vox Pop naan maan OFNAC ak tribunaux yi la ñu takku ba dëgër, nee ñu wuy ji kay. Tribune yéene kaay naan maan dara waa CDEPS moom lank nu ba fa mbaxana.
Na doonee benn dem tesante fa gouvernement ga. Lii moom tàbbal géej fa yàllaaxu dawun cee saala. Neenu nañu séddalee aide à la presse ba baaxul. Ay irrégularité lañ ci gis yoo xam ne doy na waara, te ña nga joxoñ gouvernement gu réewum Sénégal naan leen tension lam leen jaral dinañu ko jaral fa yàllaaxu. Aide ba moom, yéen kaay bi naan man 2025 ak tey, opacité goo xam ne maar day taali lan ca nemmeeku. Te ba nu yëree rapport officiel ba, xool discours ya, dafa trahir daar esprit waaye itam vocation ba nga xam ni moo taxoon jóg fonds d'appui ak d'aide à la presse ba. Ña nga naan leen tension. Tribune yéen kaay naan man booba day front social baa ngi yëngu ba maar day taali rek. Centrale syndicale yi nag génn ci mbidd mi, jàkkaarloo gouvernement gu Sénégal, joxoñ ko baaraam naan kon tension, waxal ci urgence sociale yi. Lu ko mooy mani la lii bu ma bee sa kaw day à tout moment mën naa tàng jër. Walf naan maan état bi ci boppam dañ koo sës ci miiru wis bi ba maar day taali. Syndicat liggéeykat ya amal ab marche. Mbay Njoon, secrétaire général bu AFP, ma nga naan lii ñu gis daal moom moo di acam jéppi koo xam ne ña yor nguur gi ñu ngi ko jéppi liggéeykat yi ci réewum Sénégal ba maar day taali rek. Le Soleil yéen kaay naan man loo ci manti déggi, gouvernement gi moom ma nga ñaabar ñaabari ci yoonama diggante gestion bu autoroute yi ak gouvernance bu transport terrestre yi. Am nay axe présidentiel yoo xam ne ñu ngi koy samp ci réew mi ba maar day taali. Ca conseil des ministres ni ki démb, moom njiitum réew mi sàkku na nag ñu jeexal travaux bu autoroute Mbour Fatick Kaolack ga nga xam ne fi mu ne 100 boo jël 92 ya moom pare na ca. Nee na it nanu ubbi diggante Mbour ak Caajaay, renforcer dialogue social diggante état ak acteurs yu transport routier. La ñu waxoon ci état généraux yu transport ñu appliqué ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamle ni ab tournée économique dina ko amal ca diiwaanu Kaolack 12 jàpp 14 ci weeru avril 2026. Walf mel ni ku naan koon moo président booy dem ban parti lay gunge. Sénégal daal moo am réew moo xam ne président ba amul parti politique, kuy ree reewal, kuy jooy jooyal. Président bu amul parti politique la ñu am ci réew mi. Yéen kaay bi duppee ko paradoxe Diomaye, ñaari loxo ci bopp yuuxoom déet déet déet. Walf naan man président bi amut parti, ay naam ayul amut parti. Amadou Aly Kane avocat la di yëngu ci wàllu politique, ma nga naan formation politique ba nga xam ne moo fay leader, ñooñu ci boppam jàppale wuñ ko. Jean Charles Biagui, enseignant ci science politique, ma nga naan risque la de, te président ma ngay jël ay risques yoo xam ne maar day taali rek. Su jàppee ni mën naa exister politiquement wala gagner leen ak Jomaay président bi, ah, mi ngi ci risque goo xam ne maar day taali rek, maar day taali. Yeewu gi daal tapit rapide rapide loxo ci bopp waaye du baax. Le Dakar waa naan kon fi mu ne boppuk réew mi lépp jaxasoo. Bougane Gueye Dany ñamu àndal ci Gëm sa bopp les jàmbaar def nañ réquisitoire goo xam ne maar day taali. Directoire stratégique bu cadre bu jàmbaar bu Gëm sa bopp dal nañ ci régime bu président Diomaye Ousmane Sonko bi ba nga xam ne daanaka deseeluñ leen dara. Ña nga naan combaxtal ndaw nguur gi ci boppam moo abîmé wu. Fi mu ne lépp yàqu, lépp yàqu rek ba maar day taali. Cheikh Bougane mayor communication Gëm sa bopp ca Touba ma nga naan Ousmane Sonko ak régime am dañoo bëgg a sacrifier transporteurs yi. L'Observateur naan man booba taxawal nañ fondation Sénégal solidaire, première dame yi ci réew mi am seenub fondation. Yéen kaay bi naan maan ab virage la goo xam ne bokkul woon ca digga ya. Fi mu ne ma nga déranger gars yi ba maar day taali, waaye nag ab volonté la boo xam ne e fëgg dënn assumé moo ci am ci réew mi. Xaajale na waaye taxaw na. Fi mu ne discours ba ca pouvoir ba ci boppam am nag coppite ba maar day taali. Ousmane Sonko naqarlu woon lu ni mel, naan famille yi kenn tabbu leen, ñun la ñu tabb te dañu war a doxal ñun ci boppam. Donte Ousmane Sonko dénoncé na lu ni mel, fondation ba daal taxaw na te jur na polémique boo xam ne maar day taali ci bopp réew mi. Beneenu polémique mi ngi nii ci réew mi. Tribune Sport naan maan mot sepedey ma nga naan ci wàllub corruption tolérance zéro. L'Observateur naan kon dañ laa mayul dara da yow Motsepe xam ko. Sunu supporter yaa nga ne 18 ci weeru février ak tey ba Sénégal jëlee kan ba tey amuñu jàmm, ña nga ñu tëj ca Maroc. Te complot kaaf bi nag moom moo tax sunu fukki supporter ak juróom-ñettee ba tey génnuñu. Te yow Motsepe faaw ñu wax la 18 laataa ngay ñibbiwaat. Am nay révélation yoo xam ne daw na yaram, teey na xel, te ma nga ca biir rapport officiel yu kaaf ya. Jury appel ba daanaka ñëpp jox dëgg Sénégal. Agressivité goo xam ne gis nañ ko ci commissaire bu match ba. Réquisitoire yoo xam ni it am na mu doon à charge yu coordonnateur général bu sécurité tunisien ba di xalet. Am ay conclusion ci wàllu nullité yoo xam ne it leeral na ay failles judiciaires yoo xam ne marocain yaa ko def. Te lii maître Patrice Kabou déposé na ko. Les fa yéene kaay naan man Motsepe day ma ngay déroulé 20 waxtu am na ko ci réewum Sénégal. Lay naa lay lay ba maar day taali, waaye yeyul nopp kenn, ñoo ko gëmul. Vox Pop naan kon Motsepe ngi ci Ndakaaru, ñeenteelu mi-temps bu final bu kan ba. En attendant verdict bu tribunal arbitral bu sport, mi ngi joué carte diplomatie. Las naan man loo ci man ci déggit Motsepe dafa jënd glace ba maar day taali. Seddal terewul sénégalais yaa ngi naan kon coupe bi moom loo ci mënti wax ak loo ci mënti dox sunub yëfa del siwaat sunum réew fa yallooxu. Libération yéene kaay naan man boobu waxtu réew maa ngi tojotoo ba maar day taali. Am nay coowal prêt.
Yoo xam ne prêt en ligne la, ci internet ngay toog ñu lebal la, ci internet it nga koy fayee. Directrice bu société bii di Level Technologie, yéen kaay bi naan maan moo nekk ci combaxtal ndaw mafia bi yépp. Togolaise la, mi ngi am 30 at. Nee na nag ab prête-nom képp la. Ñaar ñoo xam ne ay doomu Chine lañu, ndekete ñoo doon piloté lépp à distance, taxawal société ba, amal ay recrutement yoo xam ne du doy waar la. Lépp nag amal ko ci sous région bi. Bokk na ci ab Camerounais boo xam ne 24 at la am. Yéen kaay bi naan maan moo doon coordonnateur bu recouvreur yi. Ab partenariat goo xam ne gu tey xel la. Yéen kaay bi naan maan lié woon na Chinois bi akub Sénégalais boo xam ne 39 la am, mooy administrateur bu Digital Smart. DSC nee na ko niib teg loxo. L'enquête ba mani la, yéen kaay bi naan maan yaatal nañ ko ba Crédit Levier, Prédara, Target Crédit, Get Loan, Tia Crédit, Inscash wala eCash. Ña nga doon saax-saaxee ña nga xam ne ñooy seen client, doon leen lépp xaalis. Woote bi kay day daal di taxarnaase ba yenn saa yi menace di ci am. Bu ñu lay yootal, dañu lay neexal ba maar de Italie, waaye boo lebee, mani la, taux d'intérêt ba mën naa dem ba 100 boo jël 215, te ci 4 ayu bés lan lay may nga fay ko. Lu ko mooy, mani la, faatu dina la gënal dund ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan booba coowal borom ñaari tur yi day jeexul ci réew mi. Lii mani la bu amul lu dugg nit ñi, am na lu xew, ndax yéen kaay baa nga naan maan lii du neenub neen de. Am na waay soo xam ne asum paala ma nga am 50 at, daanaka da doon harceler ab mineur. Yéen kaay bi naan maan tension ci seen doom yi. Waa ji sow ma nga daje xale bii ci biir BRT bi, waxtaan ak élève troisième bii ba yey noppam, ne ko dama lay aal ay liiwër, jël ab numéro am. Te la tàmbalee nag, ma ni la, woote ga taqarnaase ba maar de Italie. Bés bu Yàlla sàkk ab woote: seet si ma, seet si ma. Mbir mi daal mbirub caaxaan, yëfi saay-saay tàmbali caa dugg. Libération yéen kaay naan maan xale ba ca la mujjee dem ca police golf. Waa police golf daal di piégé waaja. Waajaa nga jaaxaan cëb néegam, defaru ba jekk di xaar xale ba. Ma nga yorub lubrifiant te di saraxu xale bii naan kon séqal ak man, séqal ak man, wan naa la ginnaaw ngir Yàlla, séqal ak man. Laataa ma ne la jëf jaa yemb ak wax ja. Police golf nee na ko nii yóbbu. En attendant les événements ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa loo ci mënti wax ci temps Tribune yéen kaay naan maan réew mi kale kàkk ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan maan waxtu ba nga xam ni ña nga ñaabar ñaabari ne réew mi kale kàkk nañu muñ ci noonee lañ mën a dajale waat créer ab richesse goo xam mënees na ci relancer ko mu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan boobu waxtu tension privilégié na ci autorité yi moom bul ko laal, bul ko jegee. Tribune ma nga naan maan privilège yi moom dara jógu ca, yu ministre ya kenn laalul, yu DG ya kenn laalul, ma nga naan maan PCA kenn laalul, ma nga naan maan député yi it kenn laalul. Ousmane Sonko ñaabar ñaabari ca ñun góorgóorlu naan leen serré leen la ceinture daal dina baax. Ñu lankam dee Tribune naan maan xam en tout cas la ma ca mën a xam te wax ko moom moo di privilège yi nga xam ne ca lañ nguufaan toog ci ba fi mu toll nii di ner ner yi, xaalisu askan wi la, argent contribuable bi la. Yéen kaay ba naan maan askan wa waxtu woowu ñoom góorgóorlu nga xam ne ñu ngi ni tuñ, amuñu, yoruñu, xiif be ña nga lasa lasa las ba mar de Italie. Yéen kaay bi naan maan askan woowee ñooy serré la ceinture waxtu woowu moom gouvernement gi moom mar de Italie tenkiw la ñuy dégg, ma ngay baax, ma ni la seeni wet ma ngay baax ba mar de Italie. Mujj askan waa ngay tërëf ak xiif, ña nga nekk ci njaaxle goo xam ne mar de Italie, nekk ci coono goo xam ni mënoo ko sax wax. Yéen kaay bi naan maan terewul, ma ni la mujj kay laa la wax nii ci gaa yi jiite. Yéen kaay bi naan maan ñëpp ngay ñaxtu rek, réew mi ci boppam moo jaxasoo ba maar de Italie. Exportateur yu ferraille ya ña ngay naqarlu pratique yi nga xam ne baaxul, di interpellé it ministre bi nga xam ne moom lañ dénk mbir mi. Source a naan man daanaka yaramu màggat fi mu ne mooy réewum Sénégal. Foo laal, ma ni la ay moom da nga koy dégg, par la force da nga koy dégg. Source a nga naan man ma ngay gën di miti de fi mu ne mbir mi ku yaakaar ni day saafarawu jaaxle kay ku yeboo def ko ba maar de Italie. Grève gu transporteur yi nag illimité la, ñenn ñaa ngay yokk njëkk ya, ñeneen ñi moom gaare nañ seeni woto. Mbir yi di gën a métti, di gën a tar ci réew mi. Yéen kaay baa nga naan maan diggante Matam ak Ndakaaru njëg ya woon 2000, fi mu ne ma ngi ca 4000 ci département bu Podor. Yéen kaay baa nga naan maan situation ba doy na waar ba maar de Italie, andi nag njàqare te faaw ñu wax ca tension nag, ndax soo amul 5000 moom mënoo faa bàyyeekoo ñëw ci Ndakaaru. La ko waral du leen lu dul grève gi nga xam ne ña ngi koy sentir ci fépp ci réewum Sénégal, rawatina nag xale yi nga xam ne ñooy jàng ci l'école yi. Soriwul ma nga naan man demal Fastef, concours d'entrée ba moo fooroon am option LHG. Dimanche bii lañ waroon amal épreuve. Yéen kaay bi naan man dàq nañ ko ba jëmmi jamono ndax dem ak dikk gee yembul ci réew mi. Ay junni ci ay élèves, ay junni ci ay étudiants. Yéen kaay bi naan man ñi ngi bindu ci Examen ki concours ci réew mi, waaye bloqué nañ ci biir réew mi. Jéem nañu pexe mu ne, waaye ñëw ci Ndakaaru tëna leen. Tension, lii day bu jeexul maar day taali mën na am ci réew mi à tout moment. Direct News naan man gàddaay ka yenn saay sax moo am ci réew mi. Bougane Gueye Dany moom takk nay kaakaam, ma ne ko daw mu naan man gàddaay na de. Fi mu ne dañoo xoj presse réewum Sénégal ba maar day taali ci réew mi. Moo tax roñ na quelque daal yóbbu Gambia, dese la mu dese fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man patron de presse yépp ci ànd ci réewum Sénégal. Xoj gi moom nee ñu ci nguur gi la bàyyee koo te dakkagul, waajul sax bay mel ni luy bëgg a dakk. Lii tax na nag fi mu toll nii ña ngay xool yeneen di feem yoo xam ne mën na tax ñu dund sikundik sikundik ji ne leen jommal digg bëccëg. Moo tax nag fi mu ne ña ngay xool ñoom it yeneenu feem yoo xam ne dina jëleen jommal, du leen dofloo à tout moment. Waxtu wa nga xam ne Sénégal polémique mi ngi fi am te dañuy séddale aide à la presse ba séddale mi sax daal di tàbbi ci wàllug yoon. Paysage médiatique bi moom ma ngay tàmbali développé nag ci sous région ba. PDG bu groupe des médias Bougane Gueye Dany, yéen kaay ba naan man ma ngay bëgg a lancer télévision de. Fu mu koy lancé? Ma nga naan man télévision bi daal télévision panafricaine la, ma ngi ko samp ca réewum Gambie, duppee ko Gambia TV. Yéen kaay baa nga naan man ñama xibaar ña nga naan man it ma ngi ko bëgg a taxawal lu ni mel ci Guinée Conakry. Xam le ni kon groupe de presse bii ma ngay renforcer wu ñaabar ñaabari kay bëgg samp banqaasam ci Afrique gi yépp. Fàttaliku leen ñu homme d'affaires sénégalais bii, 31 ci weeru janvier 2025, président gambien bii di Adama Barrow dalaloon na ko ci forum économique bi nga xam ne mooy bu FOGECA ba, te xamle woon nañu investissement boo xam ne 25 millions ci dollar la ca Gambie nga xam ne suñu dëkkandoo la, ñu war ko caa roof ci seenu koom. Lii nag gën a dëggal yéen kaay bi naan man tension, nul n'est prophète chez soi. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu day ci réew mi xëccoo geeg xiiroog ŋaayoo tulleeg màlle daal. Benn Mambay Ñang moom ma ngay topp Ousmane Sonko ci wàllu mutation frauduleuse la nga xam ni waroon na ko ko fay, jël kër ga tàbbi ci beneen tour. Lii andi fi mu toll ni seenu coow. Ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko 500 millions. Saisir na tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Ma nga naan nag mutation ba nga xam ni def na ko ca tur wa nan ko tàbbal géej. Kër gi nekk ci kër góor gi la bëgg ñu dàbbaliwaat ci turu Ousmane Sonko. 9 fan ci weeru avril tëral nañ mbir ma ca tribunal. Ni ki démb bi dàq nañ ko ba 22 fan ci weeru avril. Booba nag Sénégal na muy taxawalee TRS yi ba nag koppar ab leble di ci dugg. Lii nag la groupe Takku Wallu Sénégal bëgg lancer offensive parlementaire. Ña ngay sàkku nag ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire goo xam ne mooy leeral mbir mi ba mu leer naññ à tout moment. Walf Quotidien naan man réew mi daal mani la foo lamb ma ngay mitti, ña ngay ñaxtu ba maar day taali. Grogne sociale ba fi mu toll nii law na ci réewum Sénégal. Pastef nag ñaabar ñaabari kay janoog digga yoo xam ne matalewu ko. Docteur Alioune Badara Kandji, sociologue, ma nga naan nag fi mu ne sénégalais yi dañ leen yónni te yàkkamti nañ ba maar day taali. Lan leen yónni woon gis nañ ni boobaak léegi del si wunu te matale wun ko. Moo tax fi mu toll nii tëñ-tëñal moo ca am. Thierno Diop, analyste politique, naan engagement yi bari na te ba nu koy jël nag dañoo fàtte woon ni à tout moment ma ni la contrainte mën na ca am. Critique yéen kaay naan maan waxtu woowu day gaayaa nga bitim réew lalal seen banqaas, ñu leen di lalal basang yi. Yéen kaay bi naan maan ay investisseurs sénégalais yi ñi ngi am ay jafe-jafe fii ci seenum réew. Diaspora ba moom ñu ngi leen di taxaw ba maar day taali. Ma nga naan maan Seydou Kane moom waa diaspora ña ngi ko lalal basang, defal ko élan de solidarité goo xam ni maar day taali, te naan kon dara muñal benn toor nga def moom mooy investir sa réew ma nga jógee. Waxtu wa nga xam ne ña ngi koy wili pande di ko yekk keteme fii ci réewum Sénégal, yàq der beeg di ko tuumaal ci coowal ASER ba, moom sénégalais yi nekk bitim réew ña ngay mobiliser nag fas ko yéene andil seenuk soutien. Xam le ni la xel mënta nangu moo di ab sénégalais boo xam ne da nga bàyyeekoo ca confort ñëwaat ci réew mi ngir jàppale sab développement réew, jël sa déem a guy def ca, ñu lay tëñ-tëñal te lii képp moo di sab toor. Sénégalais yi naan kon ñoo lay xeexal bib combat, ña nga naan kon sunu bi yëfa nuppulul. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu dey moom Ousmane Sonko ma nga dëbb Ndakaaru ba mu mel ni suul ak bëgg diggante moom sunu bopp ak itam patriotisme. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko ngay fëgg dënam wane ni sunum réew à tout moment. L'info yéene kaay naan maan Ousmane Sonko cay rax nag di jam président américain ba, ma nga naan Trump ab njiit la goo xam ne day déstabiliser àdduna. Source a naan maan ay bomb kay la Ousmane Sonko yi ki ni ki démb jagleel ko Donald Trump ak géopoliticien bii di Pascal Boniface. Ma nga naan kon jël ay président yoo xam ne ñi ngi ci fonction, expulsé leen, tàbbal leen ci seenu justice. Ma ne la lii du démocratie te mooy dëgg. Laaj ba Ousmane Sonko samp moom moo di keroog ca ngoon ba mu faloo ca États-Unis, nga xam ni mooy première puissance mondiale ak tey, ndax jàmm am na ci àddina, ndax stabilité it am na ci àddina, ndax tax na àddina gën a wóor? Ousmane Sonko naan déedéet, lii laa cay tontu ne gees ni Pascal nag la nga bind sa téere ba jël njiit yi jàppee leen ñoo xam ne dañuy soppi xar kanam bés bu Yàlla sàkk. Mani la day dama damatee cohérence bi nga xam ne projet politique bi may défendre am na ko ci réewum Sénégal. Tension, Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko dafa bëgg déstabiliser Donald Trump. Thierno Bocoum ak Bougar Diouf di ko naqarlu. Les Échos naan man Ousmane.
Sonko daal frontalement la attaqué Donald Trump. Yéen kaay bi naan man ca waxtu woowu Demba Ngom moom dindi na bracelet électronique am fa yàllaaxu. Chambre d'accusation financière ba niki barki démb la ne ko tikkil. Laataa moomu Abdoul Aziz Kane min ko jàppandoon ci dossier bi tikki na. La ca des moom moo di setal leen wecc. Sud Quotidien naan maan boobu dee coowal BTP am na ci réew mi. Fi mu ne wàllum BTP moom ma ngay suux ba maar day taal yi. Fay ga yeex na, financement yi mën tuñ cee jot, instabilité ci commande publique am na. Yéen kaay bi naan man étude technique yi matul, disciple contractuel yi matul. Secteur bu bâtiment bi ci réewum Sénégal nekk ci crise goo xam ne maar day taali. Fi mu ne nag soppi gu xóot la laaj, lu ko mooy nag faatu fa yàllaaxu rek. Loolee tax na nag yéen kaay bi naan man en tout cas ministre des infrastructures Déthié Fall janoo nag professionnel yu secteur ya. New deal ci wàllu infrastructure day la ñu articulé, samp ko ci ñaari priorité yoo xam ne mën naa tax mu relancer li à tout moment. L'Observateur naan maan waxtu woowu dey Amadou Lamine Sall ma ngay xam ne dañu koo sacrifié keroog ba mu bëggee nekk secrétaire général bu francophonie. Ma nga naan directeur de cabinet bu président de la République dip mathématicien ci boppam moo ma tëjal buntu wàcce rideau. Fi mu ne li xew ci réewum Sénégal sax jox ko tur ci boppam juum da cee am, kenn xamul li xew. Le Soleil yéene kaay naan maan en tout cas loo ci manti déggit moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day la mu diggee woon ci wàllu yoon ci boppam la bëgg a muttali ci réew mi. L'Enquête naan maan fi mu ne day réew mi ci boppam cohabitation boo xam ne yëngu bii ju à tout moment moo fi am diggante Pastef ak Diomaye président. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne nag ca combattal ndaw nguur gi la coow li nekk te mi ngi wàcc nag ba ci réew mi. Ña nga xam ne ñoo ànd ak président moom nëbbatootunu. Yéene kaay bi naan maan Assemblée nationale ñëpp xam na ni ñoo ngu fante Ousmane Sonko. Le Point Actu naan maan waxtu woowu chrétiens yi nekk Cité Lamy day ca diwaanu Thiès ña nga yóbbul ay ñaan, yóbbul nga lax Maodo Malick Mbaye. Yéene kaay bi naan maan ca pavillon spécial lañ ko fekk moom Maodo Malick Mbaye, ñaanal ko ba mar day taali. Ci fàttali ci service yi nga xam ne yàgg na koo jàppale chrétiens yi nekk ca Cité Lamy. Yéene kaay bi naan maan jullit la de, terewul mooy yee salaat seen chapelle ba. Germain Thiaw, yéene kaay bi naan maan moo jiite délégation ba. Tribune Sport naan maan Aliou Cissé léegi moo jiite équipe nationale bu Angola. L'Observateur naan maan ca quartier Jokkul ca Rufisque, ñetti xale yu jigéen 7, 8 jàpp 10 at ñii la ab colocataire boo xam ne 33 at violé ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan ñaari xale yu góor yoo xam ne kenn ki 12 at la am, kenn ki 8 at, ñoom la ñu fekk ñuy def jëfu borom ñaari tur yi. Auditionné nañ leen ci acte contre nature. Yéen kaay bi naan maan jébbal nañ leen ayemo libe naan maan coowal brigade de recherche bu Kër Massar bi day jeexagul. Partenaire ya daal ña ngi leen di jàpp ba maar day taali. Ni ki démb jàpp nañu ab nit fii ci ñaari tali, mu doon ab ñawkat bu mag. Yéen kaay bi naan maan ni ki Steph chroniqueur bi weddiwul ne far la de, te da doon indi it ay client. Yéen kaay baa nga naan maan fi mu ne jàpp gaa ngi toll ci 83 ci borom ñaari tur ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa fi mu ne day coowal borom ñaari tur yi riir riir jëme beneen boor. Yéen kaayub dee média bi naan maan daan yaa ngi saf sàpp ci réew mi. Tribune naan maan ca tribunal grande instance bu Géejawaay, 6 atu kaso lan daal di tëj genn suwaay goo xam ne coow la lan ko jàppe woon, riigal ko ci 2 millions yoo xam ne amende la yu muy fay. Yéen kaay bi naan maan ci loi bu bees bii la ñu ko attee, te it ci loi bu bees bii la ñu ko tëjee. Tension ah, waaja moom ba ñu koy attee ma nga naan xaw ma woon ni mbirum borom ñaari tur yi sëgal ma sëgg des ko aaye ci loi réewum Sénégal. Laataa muy xamle ni lan may wax lépp maa ko def, te lin may ji nit mën a réccu na la nga xam ni moom la def ak la ca xew, te naan maa ngi ñaan justice si boppam mu jéggal ma ngën gi jéggal. Libération yéeni kaay naan man coowal borom ñaari tur yi day dàng ci réew mi. Fi mu ne daal daanaka rakkaaju salfaañu moom moo am. Brigade de recherche bu Kër Massar moom styliste ba yéeni kaay naan man mook bongo man ba ndekete ay góor la nu woon, rax ci dooli doon wutalaate ay client ña nga kaso, te 6 yi nga xam ne ni ki démb tàbbi nañ kaso. Yéeni kaay bi naan man laalal bant waaye maar day taali wax nañu daal ba ne saay. Fi mu ne ña nga jëmaat ci beneen ayu bés goo xam ne jàpp gi moom dana mel ni tulleeg maale ci réew mi ci kàttanu borom bi. Dossier bi fi mu toll nii ma nga toll ci 63 ci arrestation Kër Massar képp de. Ma nga naan man 61 ci ñoom ña nga kaso, ñaar ci ñoom fi mu ne ña nga contrôle judiciaire. Waaye li be naan man coowal borom ñaari turi ci boppam moo jeexul ci réew mi. Fi mu ne am na pédocriminel goo xam ne maar day taali rek ñaari loxo ci bopp téye njaboot gi rek teg nañ ko loxo ca Ndar géej. Yéen kaay bi naan man soxnaam dafa faatu, bàyyee ko juróomi bantam. Waa ji am 55 at, ne agent de sécurité la ca quartier Bango, ña ngi ko teg loxo ci acte contre nature. Waaye ay xale yu ndaw yoo xam ne da leen doon sàkku ci néegam, te xale yi amagunu 13 at. Waaja daal pédophile la, rax te da leen doon def ay menace de mort. Li be naan man ñamu sàkku nag moom loxooti ci bopp rek, ndax ab signalement la gendarme yi daal di jot, signalement goo xam ne ma nga soxal genn xale goo xam ne 3 at la am ak geneen gone goo xam ne góor la moom it 5 at la am. Yéen kaay bi naan maan ña nga doon ñaxtu naan seen gannaaw day mitti, Seeni mbokk ñaabar ñaabar ak ñoom ca l'hôpital ba, waaye maar day taali, maar day taali. Ndeke agent de sécurité bii da leen doon dardaree ca néegam, di leen sàkku ñaari xale yi. Bu sàkkoo kii tey, ëllëg mu sàkku ko ca des. Yàq xale yu ndaw yooyee am 3 at ak 5 at, yaxeet ci mag bu am 55 at. Yéen kaay bi naan man ca commissariat bu Touba yi, Baye Fall yóbbul nañ leen ñaar ñoo xam ne ñoom it maar day taali lañ doon def ci taalibe. Xale bi daal 12 at la am, taalibe la, waaye ndeke fu ñu toll rek ña ngay iri xale ba ba maar day taali, di ko jëfandikoo jëfandikoo goo xam ne tax na ña nga garde à vue ñoom ñaar ñëpp. Libe naan man ko yóbbul moytu de kan ci njëkkaate ci loi bi daal ni ki démb 6 atu kaso dajji nañ ko ko, 2 million damaan ñu jébbal ko ko. Tribune yéen kaay naan lii laa xëyee ni ki tey. Laas naan man tension ah viol geeg pédophilie gi ci réew mi, buñ ko waxul fan la njaboot gi jëm? 1510 ci ay victime. Yéen kaay bi naan man recensé nañu leen ci viol yoo xam ne def nañ leen ko. 342 ci viol yooyee ay xale lañu, di ay tout tànk. Tension. Sud Quotidien naan man transporteur levé nañu seen mot d'ordre de grève, waaye loo ci manti déggin malaise ba moom ma nga fa rek. L'Enquête naan man en tout cas sortie de crise lañu gis goo xam ne ma nga lappaxa lappax ba maar de Italie. Grève bu transporteur bi ajandi nañ ko. Fédération bi levé mot d'ordre de grève gannaaw audience gu ñu amal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 14 ci syndicaliste xam le ni am nay avancé yoo xam ne gis nañ ko ca waxtaan ba ak président pak bi. Yéen kaay bi naan maan gaa yi souffrir nañ ba maar de Italie. Te barki démboo Njaay, xalif général bu Tidiane ma nga doon woo ci dakkalub grève ba. Walf Quotidien naan maan transporteur yi day fi mu ne dardaree nañ état ba delloo ko ginnaaw ci bëgg-bëggam. Woto yi nga xam ne dañ leen tere woon ñuy daw guddi, yéen kaay bi naan maan fi mu ne daw guddi kay. Source a naan maan levé mot d'ordre ba fi mu ne moom la ñu am. Gouvernement ga moo deltu ginnaaw ca la mu lankoo ne du ca deltu ginnaaw. Laas naan maan ca Louga dey am na ci chauffeur yoo xam ne fi mu ne yóbbu nañ leen kaso, ndax nag dañoo saax-saaxee wotob jàmbur ba nga xam ne bëggul woon bokk ca grève ba. Tribune yéen kaay naan maan Ousmane Sonko day amul saafara ci dawalkat yi. Moom président yéy na seenug nopp. L'Observateur naan maan tey laa lay dikkal nag ci plan bi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ngir ñaabar ñaabari 2029 doon candidat. Assemblée nationale la nu koy jaaree, di proposition de loi boo xam ne day soppi code électoral bu réewum Sénégal. Modification yi nag ña ngi ko war a def ci article L29, article L30. Te boobaak léegi ñu koy nëbb bee aljuma ji lan ne ko tàyyi àdduna jot ca. Texte bu yees bi nag lan ca bëgg du lenn lu dul képp koo xam ne dañu ne inéligible nga, juge bi ci boppam wax ko mu bañ a jógee ci directement ci condamnation. Yéeni kaay bi naan man tension ah lii moom bu jàllee Assemblée nationale ba loi ba tàmbalee dox ci réew mi, lépp loo xam ne tënkoon na Ousmane Sonko ci ay atte yoo xam ne jaaroon na ci te it mu taxoon mënta bokk ci élection. Yéeni kaay bi naan man faase wu fa yallooxu bokk kay. Walf Quotidien naan man waaye nag ci mim réew l'opposition ba jàpp ci Assemblée nationale di nogot nogotee majorité ba ba maar day taali. Lépp loo xam ne andi nañ ko ci loi ba mu jàll, su yeggee ca cappaandaw la gaaña dinañ def ba censure am ca. Xoolal loi d'amnistie bi, xoolal loi ba nga xam ne moo jëm ca conseil bay réguler média ya. Tapit rapide dagg kay moo ca am. Moo tax yéen kaay bi naan man tension ah Tribune naan man tension it ca monde rural bi nga xam ne échec bi campagne arachidière bi am, maar day taali ña ngay dund sekeel ya ma ngay mitti ci ñoom. Yéen kaay bi naan man ca tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, mbër ma moom ab plainte ña ngi ko ca visé ci abus de confiance ak escroquerie. Ñaari mbër la soxal. Yéen kaay bi naan man soxalit ab transaction immobilière. Tribune Sport naan man ak lu mën a am daal, Max Mbargane manageru Siteu ma ngay xamle day fi mu ne Siteu pare na, pare na ci lépp na ngir mën a daje ak Franc. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.